Lay fay, maa lay fay. Waaw, ak dégloo waay, ak dégloo.
Da ngay daan dem nga daanu tey ngay bëre ak adversaire bu mel ni Modou Dia, adversaire bu coriace bu mel ni Modou Dia, xam-xamu bëreem kenn naataange mbër bi nga xamante day bëri, day xeex, nit ku mel noonu ngay jëflanteeg moom, yan sacrifice la laaj?
Waaye xanaa déggoo capitaine Ndakaaru bi yow? Déggoo capitaine Ndakaaru bi? Wala yow déggoo loolu? Xanaa déggoo loolu? Capitaine Ndakaaru bi moo ñëw. Bu ñaaw bu ñuul bi. Bu soxla bi moo ñëw. Voilà. Ah. Waaw, ñun fi ñu toll ci làmb, li may wax chaque jour rek, ñun làmb ji moo ñu ñor, du adversaire bi, du adversaire bi, mais làmb ji, bés bi moo ñu ñor, parce que bés bi moo am solo suñu carrière, parce que boo xoolee toog nañ 3 ans bëriwuñu. Waaw, kon xam bu ñu defaatee retour, retour bi dafa war a nekk loo xamante ni du adversaire bi, mais bés bi. Bés la boo xamante ni bés bu waa Ndakaaru soxla la, bés bu Dakar Plateau soxla la, particulièrement nag waa Rebeuss ak waa Niayes Thioker. Bés bi dañ ko soxla trop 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 trop. Voilà, te xam nga rek, waaw, comme ni ko gars yi waxee quoi, yomb na góor quoi, voilà.
Mais man daa am benn, waaw, s'il vous plaît, baal ma rek, benn seetlu ma def quoi par rapport ak écurie Rebeuss boo xam ne ay année ci ginnaaw, maanaam bëri woon na ay mbër, macha Allah, bëri woon na espoir, mais boo defee seetlu bi, maanaam boo defee seetlu bi, li ñu gis mooy Double Moteur fan la jëlee contact, parce que ñun gisuñu fi kudul benn Zal Bawol lañ fi gis ci mbër mu ñu xam. Léegi maanaam wàllum contact bi, parce que adversaire bi ngay bëreel dafa nekk mbër boo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne moom il est prêt, Modou Dia.
Waaw, xam nga tey jii ñun Ndakaaru lañ nekk, te Ndakaaru am na lépp. Li may wax chaque jour rek, xam nga tey am na loo xam ne du lu ñuy wone, mais tey jii nii ñun Ndakaaru lañ dëkk, te Ndakaaru ku ne xam na ni instant bi nii làmb dafa saf Ndakaaru. Boo bëggee dëgg-dëgg, ay champion ñu ngi fi, te champion yi nekk Ndakaaru yëpp suñu diggante dafa di tax lu naas lañ seq. Yàlla dogal nag man maay capitaine bi, kon bu ma xewlee gaa yëpp dañuy ñëw jàpp si, kon gaa yi dañuy ñëw jàpp si. Voilà, pour ay côté ay contact yooyu noonu, loolu nice, loolu wéy, loolu amul problème.
Bu la woowee ci contact bu métti di
Waaw, dégg, waaw, non, dama ne dama wax benn wax boo xamante ne dama bëgg ngeen bàyyi ci xel. Mooy adversaire bi, man adversaire bi bugguma sax di wax ci moom lu bari. Yàlla xam na ne adversaire bi bugguma sax di wax ci moom lu bari. Man bés bi moo ma ñor, bés bi, parce que bés bi dama xam li mu waral, li mu jaral waa Dakar Plateau, jaral ko waa Ndakaaru, jaral ko waa Rebeuss. Man kon bés bi moo ma ñor, mais du adversaire bi. Wallahi azim, du adversaire bi, mais bés bi moo ma ñor, parce que adversaire bi amuma dara lu may wax ci moom. Li ma gëm mooy arbitre bu sifflé, fu mu nekk dama koy fekk, dama koy jàpp, dama koy daan.
Ñu ne moo la dàq bëre, nga ne da nga ko fay fekk, da nga koy daan.
Loolu yëpp garaawul, na jël yooyu. Man musuma bëre nit koo xamante ni dañ naan maa ko dàq bëre. Man ñi may bëre ñëpp dañ naan ñoo ma dàq bëre, ñoo ma expérience, te ku ma si jàpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ma ci suturaal. Kon yooyu amul solo, yooyu garaawul. Man bés bi moo ma ñor, waaw. Ah non, Yoff maa ngi fay doog a dugg.
Moom nee na Yoof sax dootoo fa jaar, yow boo génnee ci moom Yoof sax dootoo fa jaar.
Waaw, loolu ay détail la rek, moom day wax rek, moom dafa kontaan di wax rek. Mooy li ma la wax rek, instant bi nii xam nga moom na féetewoo wax ji quoi. Dimanche yàggatul, dimanche lépp dina leer, incha Allah rabbi.
Allez-y mu gaaw.
Double, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu waa Plateau, di nuyu waa Rebeuss. Double Moteur, man lay posé sa combat passé, kenn kontaanul si yow. Te xale bi ngay bëreel moo jax.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Ku nekk xam na ko si bëre, ku nekk xam na lu mu mel si xeex ak bëre. Adversaire bu mu dajal da lay andil safara, andil la safara, songu la, andil lay problème. Combat bi passé gis nañ ni mu demee. Ndax état de forme bi Double Moteur yor, ndax Double Moteur préparé loo xam ne mu war naa.
Waaw, non, mu jëlaat. Man maa ko mën aller retour.
Mais bés bi moo ma jaaxal, bés bi moo ma jaaxal. Moo tax sànq ba léegi maa ngi koy wax, man li may ñaan rek mooy autorité yi nga xam ne ñoo nekk Dakar Plateau, li laa war a suñu nañu dimbali, jëndal ñu ay billets, parce que booy dañuy am ay problème mu billet, dañuy am ay problème mu car. Nañ gars yi jàppale si ay billets. Loolu kese laa ñaan, ñaanuma leneen. Man bés bi moo ma ñor, du adversaire bi. Man adversaire yi nii
Dañuy dem tiindee stade ba mu fees.
Bu caaxaan jeexee dëgg la, su ay côté yi laa war a bëreel. Loolu nag moo tax xam nga bu ma bëgg di sori ci moom wala muy wax ci moom. Li ma seq ak moom ak li ma war a wax samay supporter lan la mooy arbitre sifflé dimanche ma jàpp ko daan ko. Te si kàttanu Yàlla baax xam loolu laay def, waaw.
Ndax mën nañ xaar Double confiance bi mu doon dégager si làmb ak gëm-gëm bi ak sañ-sañ bi, ñu gis ko sa diggante ki nga xamante ne mooy Modou Dia? Beneen bi mooy ndax yaa ngi sóoraale songu Modou Dia, ndax nan nga ko nar a recevoir le 9 incha Allah?
Waaw, déggoo li ma la wax, li ma war a def, li ma war a def laa la wax, li ma war a jëf la bis ba. Loolu bis ba lay xaar, du lu may nekk fii di ko wax. Adversaire bi muy Modou Dia Ndiaye, li ma seq ak moom lenn mooy man biir na ma ni laa la wax, catu weeyam sax bu ma ko jàppee dama koy daan. Waaw, amul leneen lu may sóoraale ci moom wala dara. Ah non, nice, non nice, comme ni mu xamee sama tur rek.
Jërëjëf.
Maa lay fay.
Double Moteur, gis nañ ne da nga yokk poids boo xamante ni macha Allah ay avantage ci biir combat mais tey ki ngay bëri nekk poids léger.
Waaw.
Tey soo ko bëggee jàpp ak poids bi nga yor, est-ce que doo am problème sa diggante ak adversaire?
Allez-y.
Waaw, poids, gars yi ñoo gis ay poids.
Jot li ma loolu.
Gars yi ñoo gis ay poids te man wax dëgg Yàlla poids bu baax a baax a baax, man wàññi naa poids bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que xam nga, waaw, te poids aussi tamit c'est normal. Ñun fi ñu toll ay xale lañ. Li may wax chaque jour rek, ñun ay xale lañ. Ñun dañuy yokku rek mais duñu wàññi. Ñun yokku lañ war di def mais duñu wàññi, parce que dafa am loo xamante ne tey jii dañ ko am ci làmb, muy cër boo xamante ne Dakar Plateau da ko am ci làmb te dañ ko war a jël. Kon pare wuñu pour adversaire yi nii, dañuy pare pour ñu si kaw. Parce que tey jii nii bu fekkonte ni tey jii nii bu du woon blessure bi ma am ak retard bi ma xaw a am ni toog temps bi nii bëréew ma, kon instant bi ñi si kaw laay bëreel. Kon adversaire mbër yi si kaw laay bëreel, mais blessure bi ñu am ak temps bi ñu toog bëréewuñu moo waral aussi tey jii nii ñuy bëre ak adversaire bi nii. Mais bés bi moo ñu ñor, du adversaire bi, voilà.
Daal waxal.
Waaw, loolu allahumma amin laay wax. Loolu allahumma amin laay wax. Waaw, damay wax allahumma amin, damay wax allahumma amin, allahumma amin. Waaw, loolu biti la fanaan.
Mbooloo mi ñëw keroog ci open press.
Loolu biti la fanaan. Non, Modou Dia, xam nga tey côté mbooloo bu ñu ko dee wax, bu ñu ngay côté mbooloo, côté supporter bu ñu ko dee wax, fii la fekk baax. Ñun Yàlla moo ñu dimbalee benn affaire, li may wax chaque jour rek, solidarité bi am Rebeuss amul fenn. Waaw, boo xoolee tey jii nii Ndakaaru li muy yaatu yaatu, solidarité bi am Rebeuss amul fenn. Moo tax tey jii nii ñun duñu waaj dara. Ñun ni ngay gis nii duñu waaj dara. Open press boo xoolee si 2 jours lañ ko jàpp, waaj ñu dara. Ñun dañuy jékki-jékki benn coup.